Diop de nee na ba fi yoon dang rek jollee ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Dépendre ci Modou Lo rek, comme instant bi moom mooy roi des arènes, moom mooy def choix pour bëre entre Sa Thiès wala Tapha Tine wala keneen ku ko neex quoi. Mais lamb yooyu yëpp jaadu nan quoi.
Jaadu nañ.
Way, jaadu nan kay.
D'accord.
Waaw.
Démb seetaan nga Siteu ak Balla Gaye seen face à face.
Waaw, am na lu ma ci seetaan tuuti rek. Oui.
Noo gisee combat?
Non, lamb ju neex la. Ni ma ko gisee ñoom ñaar moom, ku ci nekk li la war yaa ngi koy def, ku ci nekk yaa ngi liggéey quoi. Mais sport la, lan xam ne sport la rek, ñu yemale ko ci cadre sport rek, après le reste grave. Parce que tamit li ma leen di fàttali ko fàttali sama bopp mooy dañoo am ay jabar, am ay doom, te xale yi dañuy màgg, te am na wax yoo xam ne toujours nañ koy bàyyi xel ñun ñëpp, ñun mbëri, ñun suñu biir, ba nga xamante ni xam nga du gaañ sa jabar wala say doom wala sa famille quoi. Mais ñun ñooy mayante xaalis, mu ñu ñàkk a bañ a bëre, mais li ñuy waxante na yem ci cadre sport rek bu jeex.
Mais dañoo gis ni nga ko waxee rek, ay xas-xas loolu ci am du ñu yem ci cadre lamb kon ni ko gars yi di waxee, mais loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu dafa waaw waaye mbay bu yàq suñu interview waa gars yi.
Mbaytin la, mbaytin.
Bay din la quoi. Waaw, mais waa gis nga xam nga làmb moom Fatma, ñun ñoo ko mën a defar, ñun ñoo ko mën a yàq, te ñun bu yàqoo ñun mbëri ndaw yi amagul dara, ñun lay yàqul. Kon ñun nañ ko jéem a defar bu baax a baax a baax a baax ba ëllëg tamit suñ fi jógee suñ rakk yi fi nekk bu ñëwee aw ci yoon boobu. Mais am na nun koy doxale nii rek làmb day gën a yàqu quoi. Waaw, mais làmb nag moom ak coow ak yooyu yëpp ñoo am, mais nañ ko yemale daal ci cadre sport rek. Waay.
Démb moom benn information boo xam te ni dafa jóg ci affaire antidopage, le fait que Siteu mu nekk koo xam te ni seen moroomu mbër la, mu moom combat am ak Modou Lo, Modou Lo defoon moom deful. Ci biir loolu démb information génn que ni li mu deful moom moo tax dañ koo aj 2 ans du bëre. En tant que mbër, loolu nan nga ko gisee?
Ñan ñoo ko aj?
Yëgoo loolu ci ministère ba la jóge.
Ban ministère?
Des
Ministère des sports. Ministère des sports ñoom ñoo ko war a aj wala Siteu CNG moo ko war a aj wala nan la demee noonu?
CNG ñoom loolu jarul ci CNG.
Jógewul.
Ci CNG ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon affaire yooyu noonu.
Waaw.
Fa la affaire bi génne, ñoo dañ koy aj 2 ans du bëre.
Non, loolu moom mënu ma cee développer parce que maîtriser wu ma ko. Mais nag su fekkee sama xalaat laa joxe, su fekkee moom xam nga li nga expliqué noonu la demee, non loolu moom métti na moom, franchement métti na trop. Parce que tamit mbër bu toll ni Siteu nekk mbër bu ndaw, buñ ko bëggee aj 2 ans, wax dëgg Yàlla tamit yaakaar lu làmb loolu day métti quoi. Nan xool neneen nun ko gérer, nun ko régler, mais pas ay jël ko di ko léegi buñ ko ajee 2 ans avance jàmbur bii mu lekk léegi nan lay def borom nag léegi, te combat bi ñëw ba pare, te ku ne gis na ni combat ba borom da cee investir xaalis. Mais non, loolu nan xoolaat li ñuy te man sax loolu man xawma ko de. Man lii nga wax man maa ngi koy doogee de, lii am na ci làmb ji, mais lii bu amee ci làmb ji loo ko information boobu du jàll pour ñëpp xam ko.
Non, démb su guddi la wàcc.
Waaye ban démb ci lu nu àpp wàcce démb ci guddi ñu bëgg koo appliquer. Fatma Dia, loolu buñ ko defee du yoon. Man xama beneen bi may kaas mooy waa CNG laay wax. CNG barki Serigne Bamba, sama assurance bi ñu dagg ci sama combat yi bii passé nii, ma gaañu fajuñu ma, xaalis boobu boo leen ko lekkee man du ma leen ko may, man loolu laay kaas.
Dañoo lekk seen xaalis.
Waaye mais ak mbër bu signé contrat fii dinañ dagg ci sa xaalis pour assurance, mais assurance boobu noonu ñuy dagg ci sa xaalis boo gaañoo duñ la faj. Man sama combat ak Prince maa ngi nii fii laa gaañu, mais bi ma gaañoo kenn fajuma, maa génn faj sama bopp, te xaalis boobu ñuy dagg ci man laa ne loolu du yoon, loolu sàcc la, man mayu ma leen ko. Waaw.
D'accord, sa xaalis lañ dagg, mais yow tey supposons yow kon yow antidopage bi nga xam te ne moo dugg ci làmb ji, yow loolu.
Waaye ban antidopage? Man dama cee yëg dara, man yëguma ci antidopage, yëguma ci luy dopage. Damaa xam, waaye damaa xam la mooy antidopage. Antidopage buñ koy wax duñ ko jox information mbër yi xam ko, seeni ménagère xam ko.
Ah, mais moo dante loolu yàgg na.
Waaye dañ koo appliqué ci ban combat lañ ko appliqué?
Combat Modou Lo ak Siteu ñoom ñaar def nañ test.
Ñaata combat ñoo fi jaaraat? Wala ñooñu moom du ay mbër, wala dagguñu seen licence, wala bokkuñu ci mbër yi. Man kenn damaa xool information bi dama koo yëg, te man ku ñëw di ma xool doo ma xool, nan ma fay leen ma sama assurance bi ñu dagg te lekk ko mayu ma leen ko, loolu laa lijjanti.
Nan nga gisee instant bi Gis nañ ay changement yu ci am, loolu nan nga ko gisee làmb?
Changement comme?
Gis nga léegi boo bokkut ak nit écurie doo ko taxaw, la preuve gis nañ la sànq gars yi dina tax ñu gis ni strict yi noonu nan nga ko gisee sànq?
Waaw, métti métti trop. Xam nga tey nit ki boo bokkul ak moom écurie, mënoo teew ci, mënoo koo jege 100%. Te ku ne gis ne suñu digganteeg Boy Jaxaaw ñoo bokk Cees, nekk rak, nekk suñu rak. Tey gis naa ci combat bi yoo xam ne bëggoon naa dem wax ko, mais aw ma fu ma jaar pour dem wax ko ko.
Te nga jóge ba Thiès.
Xam nga te nga jógee ba Cees, yooyu day métti quoi. Mais nag lam moo demee noonu quoi. Yàlla baax na.
Ñu ngi lay jaar.
Jaajëf Fatma, jërëjëf. Dépendre ci Modou Lo rek, comme instant bi moom mooy roi des arènes, moom mooy def choix pour bëre entre Sa Thiès wala Tapha Tine wala keneen ku ko neex quoi. Mais lamb yooyu yëpp jaadu nan quoi.
Jaadu nañ.
Waaye jaadu nan kay.
D'accord.
Waaw.
Démb seetaan nga Siteu ak Balla Gaye seen face à face?
Waaw, am na lu ma seetaan tuuti rek. Oui.
Noo gisee combat
Non, lamb ju neex la. Ni ma ko gisee, ñoom ñaar moom ku ci nekk li la war yaa ngi koy def, ku ci nekk yaa ngi liggéey quoi. Mais sport la, lan xam ne sport la rek, ñu yemale ko ci cadre sport rek, après le reste grave. Parce que tamit li ma leen di fàttali, ko fàttali sama bopp, mooy dañoo am ay jabar, am ay doom, te xale yi dañuy màgg, te am na wax yoo xam ne toujours nañ koy bàyyi xel ñun ñëpp, ñun mbëri, ñun suñu biir, ba nga xamante ni xam nga du gaañ sa jabar wala say doom wala sa famille quoi. Mais ñun ñooy mayante xaalis, mu ñu ñàkk a bañ a bëre, mais li ñuy waxante na yem ci cadre sport rek bu jeex. Waay.
Mais dañoo gis ni nga ko waxee rek ay xas-xas loolu ci am du ñu yem ci cadre làmb ko ni ko gars yi di waxee, mais loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu dafa waaw. Waay mbay, bul yàq suñu interview waay gars yi.
Mbaytin la mbaytin.
Bay din la quoi. Waaw, mais waa gis nga, xam nga làmb moom Fatma, ñun ñoo ko mën a defar, ñun ñoo ko mën a yàq. Te ñun bu yàqoo, ñun mbëri ndaw yi amagul dara, ñun lay yàqul. Kon ñun nañ ko jéem a defar bu baax a baax a baax a baax, ba ëllëg tamit suñ fi jógee, suñ rakk yi fi nekk bu ñëwee aw ci yoon boobu. Mais am na nun koy doxale nii rek, làmb day gën a yàqu quoi. Waaw, mais làmb nag moom ak coow ak yooyu yëpp ñoo am, mais nañ ko yemale daal ci cadre sport rek waay.
Démb moom benn information boo xamante ni dafa jóg ci affaire antidopage, le fait que Siteu mu nekk koo xamante ni seen moroomu mbër la, mu moom combat am ak Modou Lo, Modou Lo defoon moom deful. Ci biir loolu démb information génn que ni li mu deful moom moo tax dañ koo aj 2 ans du bëre. En tant que mbër, loolu nan nga ko gisee?
Ñan ñoo ko aj?
Yëgoo loolu ci ministère ba la jóge
Ban ministère?
Des
Ministère des sports. Ministère des sports ñoom ñoo ko war a aj wala Siteu CNG moo ko war a aj wala nan la demee noonu?
CNG ñoom loolu jaru ci CNG.
Jógewul.
Ci CNG ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon affaire yooyu noonu.
Waaw.
Fa la affaire bi génne, ñoo dañ koy aj 2 ans du bëre.
Non, loolu moom mënu ma cee développer parce que maîtriser wu ma ko. Mais nag su fekkee sama xalaat laa joxe, su fekkee moom xam nga li nga expliqué noonu la demee, non loolu moom métti na moom, franchement métti na trop. Parce que tamit mbër bu toll ni Siteu nekk mbër bu ndaw, buñ ko bëggee aj 2 ans, wax dëgg Yàlla tamit yaakaar lu làmb loolu day métti quoi. Nan xool neneen nun ko gérer, nun ko régler, mais pas ay jël ko di ko. Léegi buñ ko ajee 2 ans, avance jàmbur bii mu lekk léegi nan lay def borom nag léegi? Te combat bi ñëw ba pare, te ku ne gis na ni combat ba borom da cee investir xaalis. Mais non, loolu nan xoolaat li ñuy te man sax loolu man xawma ko de. Man lii nga wax man maa ngi koy doogee de, lii am na ci làmb ji. Mais lii bu amee ci làmb ji, dox information boobu du jàll pour ñëpp xam ko.
Non, démb su guddi la wàcc.
Waaye ban démb ci lu nu àpp wàcce démb ci guddi ñu bëgg koo appliquer. Fatma Dia, loolu buñ ko defee du yoon. Man xama beneen bi may kaas mooy waa CNG laay wax. CNG, barki Serigne Bamba, sama assurance bi ñu dagg ci sama combat yi bii passé nii, ma gaañu fajuñu ma, xaalis boobu boo leen ko lekkee man du ma leen ko may, man loolu laay kaas.
Dañoo lekk seen xaalis.
Waaye mais ak mbër bu signé contrat fii dinañ dagg ci sa xaalis pour assurance. Mais assurance boobu noonu ñuy dagg ci sa xaalis, boo gaañoo duñ la faj. Man sama combat ak Prince maa ngi nii fii laa gaañu, mais bi ma gaañoo kenn fajuma, maa génn faj sama bopp. Te xaalis boobu ñuy dagg ci man laa ne loolu du yoon, loolu sàcc la, man mayuma leen ko. Waaw.
D'accord, sa xaalis lañ dagg, mais yow tey supposons yow kon yow antidopage bi nga xam te ne moo dugg ci làmb ji yow loolu.
Waaye ban antidopage? Man dama cee yëg dara, man yëguma ci antidopage, yëguma ci luy dopage. Damaa xam, waaye damaa xam la mooy antidopage. Antidopage buñ koy wax duñ ko jox information mbër yi xam ko, seeni ménager xam ko.
Ah, mais moo dante loolu yàgg na.
Waaye dañ koo appliqué ci ban combat lañ ko appliqué?
Combat Modou Lo ak Siteu ñoom ñaar def nañ test.
Ñaata combat ñoo fi jaaraat? Wala ñooñu moom du ay mbër, wala dagguñu seen licence, wala bokkuñu ci mbër yi. Man kenn damaa xool information bi dama koo yëg, te man ku ñëw di ma xool doo ma xool, nan ma fay leen ma sama assurance bi ñu dagg te lekk ko mayu ma leen ko, loolu laay lijjanti.
Diop de nee na o fiyo ndang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku Ci nekk dina xam kan mooy kan, kii kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop 2 du mbër mi ñuy door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi la 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop 2 ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.